واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi ala nicmati aliman. Xalaqa al insana allamahu albayaan. Wassalaatu wassalaamu ala mamduuxi fi alquran walmabcuusi raxmatan lil insi waljaan, sayidina Muhammadin saaxibi alshariati walburhan, wa ala alihi wa saxaabatihi dhawi alhidaayati walridwan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñ boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyób islaam bi gën a tedd, nuyób islaam bi gën a matale, di jiital ci nuyoo boobu fadilata Cheikh Muhammadu nil Muntaxa, xalifatul aam li tariqatil muridi, di ko ñaanal suñ boroom subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba li mu yéene liggéeyal islaam suñu boroom jàpp ndalal ko ko tamu ànd ko ak mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi. Li ñu koy defee àjjuma june yi ci seen jataay bi di jataayu siratu nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, wante di ko ànd ak téere bii di urjuzatul li bu mel noonu danga ko fa fekk. Ku ci mel ni Muhammad ibn Ishaq moom nettali na jëlee ci ay boroomi xam-xam, ku ci mel ni Yazid ibn Ruman moom tamit mu jëlee ci Muhammad ibn Kaab al-Qurasi. Ñoom nettali nañ xissab génnub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi mu génnoon dem Taif. Ndax la shakka ni histoire boobu mi ngi amee ci bi tartari taree fële ca Makkatal Mukarrama, ba mu génn fas yéene dem ci ay mbokki way juróom yu jigéen muy ay ndijaayam di Taif, pour ñu fat ko, pour ñu jàppale ko ci wooteem bii di wooteem islam. Mu woo leen ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla yónni. Waaye bi mu demee foofee daanaka rek mook Makk gi mu bàyyi ñooyam, ndax foofu moom dañ ko weddi, yemuñu ca, waaye xiirtal ñoo xamante ni dañoo desee di dañoo am problème bopp, ñu xiirtal ñooñee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñu koy sànni ay doj ak xeer. Biñ ko sànnee ba sallallahu alayhi wa sallam xaw a sonn, coono bi jàpp ko, ba Seydina Jibril sallallahu alayhi wa sallam moom wàcc ci yonente bi ni ko ñaanal suñ borom subhanahu wa taala saw nit, ñaanal leen ba montagne yi nga xamante ni ñoo leen wër yépp suñ borom tappale ko ci seen kaw. Waaye da ngay gis ni baaxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak rafet jikkoom jamono bu nekk day dolliku. Bi mu tàllalee loxoom, yërmaane la leen ñaanal ba pare ñaanal boppam moom ba mën a dékku tartar yi. Allahumma ilayka ashku di'fa quwwati wa qillata xiilati. Yëkkati ay loxoom ànd ak li ko waa Taif def lépp, sànni gin ko sànni ay xeer yépp, boole gin ko boole ay dof yépp, teewul moom ba mu yëkkatee ay loxoom, au lieu que mu ñaanal leen alkande, waaye daanaka moom ñaan gi ci boppam la jëm. Yow Yàlla, yow de lay jàmbat sama néew doole, néew naa doole lool, ba tax na ma jógee Màkka ñëw Taif ngir bëgg ko ma fat, waaye sama néew doole googu yow rek laa koy jàmbat. Waaye tamit sama pexe, samay pexe néew gi mu néew, samay pexe yooyu yow rek laa koy jàmbat. Ginnaaw bi mu ñaanee ñaan gi ba noppi, Ci la wëlbatikoo nag war a ñibbiwaat fa mu jógee muy Makka. Bi mu demee ba toll ci barab bu ñuy wax Naxla siina wa aamin taal. Ba tey summa am daa topp wéyal na moom sallallahu alayhi wa sallam, wéyal na aqdahu ak fasam, aqdahu ak dencam, ala sawdata ci suñu yaay soxna Sawda. Ku nekk xam na ni salawatullahi wasalaamuhu alay, ginnaaw bi suñu yaay soxna Xadija génne àdduna, toog na ab diir boo xamante ni dencul kenn, maanaam takkul soxna. Ginnaaw bam toogee ab diir nag, ci la dencee soxna su baax si bokk ci ummahatul muminin di sayyidatuna Sawda bintu Sama Ibnu Qaysil Qurashi. Mu nekk koo xamante ni Qurashiya comme moom, waaye nekkoon soxna soo xamante ni su teeloon dugg ci islam la, moom soxna Sawda. Ndax avant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko denc, moom soxna soosu njëkkoon naa am boroom kër bu ñuy wax Sakraan Ibnu Amr. Sakraan Ibnu Amr moo ko njëkkoon denc. Moom ak Sakraan Ibnu Amr moomu, ginnaaw bi jullit ñi doon gàddaay di dem Xabasa, ñoom ñaar ñoo àndoon. Maanaam soxna Sawda mii mook boroom këram bee di Sakraan, ñoom ñoo àndoon gàddaay dem Xabasa. Ginnaaw bi ci leen ñibbisee Makka ba ni boroom këram boobee di faatoo, nga xamante ni boroom këram bi Makka la génne àdduna ginnaaw bi ñu jógee Xabasa ñibbisi. Kon soxna la soo xamante ni teeloon naa dugg ci islam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy denc ci kañ? Fii Ramadan, ci weeru koor li njëkk muy dem Madinatul Munawwara. Moom Makka lañ ko dencee balaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay. Mu nekkoon soxna su am ay jagle, moom soxna Sawda. Bokk na ci xasaais yi nga xamante ni jagle yi nga xamante ni amoon na ko, mooy jëloon na li nga xamante ni mooy ak ayam, jëloon léppam may ko sayyidatuna Aïcha. Ndax Yàlla da ko bindee woon moom soxna Sawda mu nekkoon ku mage woon, maanaam jigéen gu mage la woon, du woon jànq, xawoon naa làq ay at yu takku. Mage googu tax na mu ragal salawatullahi wasalaamu alayhi ñu teqaliku san def ko mu nekk julli juróom. Moo tax borom téere bi daan ni xam siina, maanaam furidat, ci lañ farataale, ci lañ ko farataale ci ba mu rañaane xamsan julli juróom yoo xamante ni weccee na bi xam siina 50 julli ci ab yool. Maanaam su fekkente ni yow jullit bi yaa ngi julli julli juróom yi nga xamante ni ca njëlbeen 50 la woon, waaye yërmande ak woyafal xeet wi tax nañu wàññi ko ba juróom. Su fekkente ni respecté nga julli juróom yooyu di ko jooxe ci waxtoom, na mu nekkee woon 50 julli, noonu la lay suñu borom subhanahu wa taala bindalee ab tiyaaba, ab yool lu tolloog 50 julli. Moo tax mu ni xamsan ci lañ ko joxee juróomi julli yoo xamante ni weccee na ci ak tiyaaba bi xam siina ci 50 julli yooyee. Kama comme ni nga xamante ni xat xofisat mokkalee nañ ko, comme ni nga xamante ni tey noonu la ko boroom xam-xam yi nettalee, mu nekk ay nettali yu wér yoo xamante ni boo demee ci Buxaari yu danga ko fi fekk, waaye naka noonu boo demee ci Saxiixu Muslim danga ko fa fekk ci xew-xew boobee nga xamante ni ci lañ ko joxe woon julli juróom yooyu noonu. Foofu tamit nga gis ni même boroom xam-xam yi dañuy mu munazara ndax sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem yaram bi rek moo dem, wala ndax Ak gént la wala ndax nu mu demee noonu. Ay boroom xam-xam wax nañ ci, waaye ku ci mel ni Ibnu Kasir rahimahullah, moom daf ni moom yaram waa dem, moom yaram wala saxal, maanaam jëmmi yaramu yonentu saslam jëmmu jëmoo rañaan dem ca kaw asamaan. Te même sunu sëriñ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ca jës bu tamit loolu la fa saxal, bil jismi jëhra ila axir, maanaam jëmmi yaram wa moo ni fang daal di dem ca borom ba subhanahu wa taala. Bi mu demee tamit am na fu mu njëkkee muy masjidil Aqsa. Foofu ba mu fa demee da ngay gis ni mbooleem yonente Yàlla yónni woon yëpp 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 sàppe nañ foofu, jiite salawatullahi wasalaamu alayhi, dox ca kanam jiite leen ñu julli. Loolu di wane ni moom mooy njiit, mooy imaamul ambi. Summa dana fata dalla fa kaana qaaba qawsayni awadna fa awxa ila abdihi ma awxa ila axiril aaya. Gis googu nga xamante ne gis na ko Jibril ci melokaan wi ko Yàlla bindee, moom lay Alxuraan di junj, waaye du gis jëmmi suñ borom ji subhaanahu wa taala xaqiqatan. Kon fi ñu war a yëkkatee jotaay bi jot na, di leen jox dig daje ba beneen ajjuma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.